Mamadou Faye, ah, mbëru gaay rek ni ñu koy waxee rek, mbëru amateur yi. Keroog ñu gis bi ngay tuus, amateur yi sax laay wax. Waa camp Tapha Tine dañ jóg di la yuux. Waa camp Balla Gaye jóg di la yuux. Ñëpp jóg vraiment. Mu mel ni tey ñëpp la yéene woon keroog, ñëpp la doon bëggee. Loolu lu mu def ci yow bi ngay tuus, ñëpp, star bi yëpp jóg di riir di la bëggee?
Waaw, di sant ñëpp rek. Di sant ñëpp. Loolu bi mu amee, dañoo pare rek, Mbagnick ne ma waroo def erreur tey. Ma ne ko incha Allah dañuy am ndam quoi. Mais Boucar, làmb dama see bokk.
Dëgg la.
Dama bokk si làmb. Du mu baaxoo ma ay nag, mais dama bokk si làmb. Ba tax na lépp luñ siy def dañ koy gëm. Teg nañ suñu bët foo xamante ne incha Allah dinañ fa yegg si kattanu Yàlla quoi.
Di nga fa yegg.
Incha Allah.
Combat bi waajtaay métti woon na.
Waaw, combat moom waajtaayam yombul. Maanaam matière u làmb moo nekk loo xamante amul lu yomb. Te man ku ma xam-xam ne man moom guddi bëccëg damay entraîner.
Ay entraîné.
Su ma wéree damay entraîner.
Boo wóoree.
Waaw, moo tax combat bi temps bi mu am yàgg na, xam nga. Ñu nekk di ci waaj, ci waaj, ci waaj ba mu egsi. Kon bu ñu ñëwee dañoo war a wane li ñu def quoi, li ñu waaj quoi.
Ñu gis ne combat bi dañ ko reporté. Bu njëkk bi da nga déclaré blessure. Est-ce que mun loolu mën a wax si blessure boobu noonu, fan la la dalee ak noo ko dundee?
Waaw. Dama blessé woon. Dañoo dem compétition bi, mooy bi ñu demee Égypte. Xam nga entraînement yooyu noonu ak compétition boobu noonu bokkul ak yii. Léegi nag bon, ma xawoon a gaañu foofu noonu. Bi mu ñëwee après mu forcé ak moom, affaire bi gën a yokkuwaat. Parce que man sax dama bëggoon a nëbbu loolu yëpp pour bëree, mais après nit ak ñi ko wër ñu ne ma noonu loolu mënul nekk. Il faut nga dem si docteur ba ñu xam. Après bu ñu demee nag affaire bi ma defee ay rajo. Bon, demoon naa sax ba bëgg a wane rajo bi parce que dafa amoon ñoo xamante ne dañoo gëmoon ne man Waaw, damaa daw.
Da nga daw. Am na ñu doon tooñ nag, man sax dama doon tooñ.
Dama demoon nag ba bëgg a, bi ma defee rajo dama bëggoon a wane rajo bi pour ñu xam ne kii nekkul ku daw. Parce que bu ñu gisoon li taxoon après dinañ xam ne kii nekkul kuy daw quoi. Mais après ñu ne ma non, nekkul ne da ngay wan ñëpp sa gaañu affaire yooyu noonu. Bon, mu métti woon si man trop parce que man bu nit taxawee ne ordinateur dafa daw, daf may métti quoi, parce que làmb man maa ko wax, man maa ne su ma toogee sama fit ni rës benn yoon, benn yoon ci làmb rek ma bàyyi. Maanaam Yàlla dafa ma may loolu, làmb du ma si tiit.
Mosoo tiit ci làmb?
Non, dinaa xam ne nag tey dina métti.
Dina métti, di yomb.
Waaw, mais du ma tiit. Bon, may dégg si ay wax yu métti. Mu métti ma lool, ma ne mais Yàlla baax na, lépp ma jël ko teg ko si loxo Yàlla. Comme ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi, mooy Baye Ndiaye.
Am na compréhension.
Waaw. Vraiment nit ku baax, nit ku dal. Mu wax ma si ay wax yu kii quoi, vraiment. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, parce que nit ku baax la. Ma ne comme kooku xam na nu mu demee rek, li des ñoruma.
Garaawul quoi.
Garaawul, bis dina ñëw loolu jeex.
Nga dem waajiwaat.
Ma dem waajiwaat ñëw. Waaw, wan leen ne nag man nekkuma koy daw quoi, vraiment.
Mais mbër bi nga jël moo ordi dafa am lu mu bëggoon a prouver, lu mu bëggoon a wane wala parce que mbër bi dafa toj Thiès. Toj Tivaouane, toj Thiès. Ba kenn nangootul bu rek moom fenn, mënatu fa am benn adversaire, ñu andi ko Dakar.
Waaw, xam nga dafa am nit, dafa am loo xamante ne moom ci boppam mun na koo xam ci boppam, mais nit ñi mun nañ ko ñàkk a xam.
Waaw.
Man làmb dama jàpp ne mbër maanaam fu mu méttee la war a gën a soxla quoi. Boo gisee sama combat maak Ousmane Gandigal, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aw ma si woon cawarte. Dama xamoon ne combat bi même su ma ko daanee sax, après dañu ne Ousmane Gandigal, xam nga.
Ordi ko mën a wala.
Waaw, voilà. Man genre combat yi ñoo may neex quoi, combat boo xam ne dañu naan ordi Waaw, munu si dara.
du favori.
Man loolu laa bëgg, moo tax ma ne man su ma sañoon dañuy tànn làmb ji fu mu gën a taree, fu mu gën a méttee, ñu dugal mu foofu.
Ma bëre ak ñoom ñëpp.
Fi mu gën a méttee nga wax de, fi mu gën a tare.
Waaw, ñi gën a métti ci làmb Sénégal jamono biñ nekk nii, ñi gën a métti. Bu fekkoon ne bu nit laajee nit rek ñu jox ko. Non, kon beneen affaire.
Kon da ngay laaj Modou Lo.
Si, non, Modou Lo non, Modou Lo moom, comme li ma waxoon keroog rek, bu ma tuddee turam ci affaire u bëre, parce que lu mu nekk la muy roi des arènes bi mu nekk.
Dëgg la.
Mais kooku dañ koo naw. Dañ koo naw quoi, vraiment. Mais comme sama génération bi, fi mu gën a tàngee noonu, man foofu laa bëgg quoi.
Fi mu gën a tàngee comme ñan? Comme fan?
Lamb ji ki paas bi moo si gën a métti, maanaam li jëlee tey ci Coriace.
Serigne Ndiaye.
Franc.
Franc.
Reug Reug.
Reug Reug.
Sa Thiès.
Sa Thiès. Gris 2.
Gris 2.
Doomu Dangu.
Waaw.
Ah.
Billaahi Wallaahi wal kitaab bi, buñ leen tegoon ñoom ñëpp, am naa engagement bëri ak ñoom.
Googu noonu yombul de. Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp, te bu arbitre soufflé nga xam ne lépp dëgg la.
Mais nag ordi nit ñi dañuy naan ne lutte simple du bëre door de, te loolu laa lay wax de, lutte simple du bëre door.
Non. Man mënuma dóor, d'accord. Mais bañuma ko dóor sama kanam. Man côté boobu awma si problème. Bañuma.
Ragaloo jël coup?
Non, en tout cas bu fekkee dóor yooyu noonu rek, man nekkul lu may xalaat. L'essentiel ku mun a dóor sama kanam na ko dóor rek. Mais làmb ji foofu laa ko gën a soxla, ndax làmb tey, xam nga làmb tey ngay bëre di dem am na solo quoi, parce que comme jamono bi nii fi ñuy xool làmb ak man fi may gisee làmb, man dama gisee làmb même bu fekkee doo ci am xaalis sax, na nga bëre combat yu tar.
Waaw, ñu xam ne kii def na carrière.
Waaw, loolu laa bëgg quoi. Man loolu noonu laay gisee làmb quoi. Moo tax ma ne nañ xool fi làmb ji gën a méttee, ñu dugal ma foofu. Te man Sénégal de, voilà. Su ma toogatee maanaam di hésiter ki ma war a bëreel, kon gëwuma sama bopp quoi, parce que làmb waxtu bu ne fekk na ma si géew, du guddi du bëccëg nag. Waaw. Kon Façon bëre bu ne bëre naa ko.
Te bëri nga façon mbër bu ne.
Bëre ak mbër bu ne, waaw. Te dama koy wax de, man amateur wala supporter moo ma yab wala mu xeeb ma.
Wala mu
Mais du mbër bu ma jaaxaarloo wala mbër boo xam ne bëreeguma ak yow, mais ma jaaxaarloo ak yow, bëre ak yow. Mën nga dégg mbëri ne ordinateur dafa tuuti, mën nga dégg mbër wax loolu de, mais doo mës a dégg mbër ne ordinateur amul doole. Waaw, lii moom man maa la ko wax.
Dëgg la.
Amateur nag mun na ko wax wala supporter wax ko.
wala Supporter wax ko.
Nga xam ne kooku day toog. Mais ñi may jaaxaarloo, du ci fit, du ci doole, amul kenn ku may ko si ñoom koo xamante moom ëpp fit ci làmb ji wala doole.
Mais keroog bi ngeen sumee ko, Mbul daf la ëpp doole, daf la ëpp taxawaay sax ba ñu bëri naan lii jaaduwul.
Mbul bi ma ko jàppee avant ma xëy, avant, billaahi wallaahi wal kitaab bi ma jàppee. Man sama xel daan na ko bu yàgg, parce que sentiruma si moom doole ba nii. Affaire bi daf ma jaaxal ba léegi. Doole laa sentir.
Yow Mbul ak ni mu toll, taay bi mu yor, gabarit bi.
Non, sentiruma si moom doole.
Nekk Loxo yi fees, mbagg yi fees, dënn bi fees.
Mais nag affaire yi maas ak doole duñu benn de.
Sentiruma si moom doole, billaay walaay, du question de ay wax nii pour. Non, yàlla mi ma tiim xam na ne sentiruma si moom doole. To def ma leeroon ne bi ñuy signé combat, wax naa ko Ibrahima Diouf, newoon naa ko Mbul bu ñu demee, xaw ma lamb ji kañ lay doon de, mais bu arbitre suuf bu ñu demee si géew bi, du ma ëpp.
Du la ëpp doole.
De non, waxuma la sax ëpp ma doole, daf ma dul ëpp doole moom. Naka ci xam naa ne man maa ko ëpp, parce que bi may jël combat bi, gars yi di wax affaire dóor yi, Ibrahima ne woon naa ko Mbul maa ko ëpp doole. Toog dama ne woon comme Sénégal ñëpp dañoo ne man du ma xeexkat, man d'accord naa du ma xeexkat, man jàmm, man bu bëre, man bëre daan laa si gëm. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mais man xamoon naa sax ne bu ma xeexee ak moom sax du ma yóbbul dara.
Du la yóbbul dara.
Waaw. Lu leer.
Am na solo. Ma ñëwaat ci Boy Malika rek, en attendant rek borom Malika. Ah, borom combat bu métti bi, mais sa combat bi métti na de.
Méttiwul de, parce que Waaw.
Non, métti na.
Métti na ci li gaa gis rek.
Métti na parce que ki nga doon bëreel. Ah?
Waaw, xama